Work on pour liggéey si transparency ak lépp. So du ñëw ba final day bi ñu bugg a koo bogo bogo. Ñun suñ xalaat buggu ñoo ñëw ba final day ñu tamas ñamas rek jox gaay. Mun nañ leen a jox loo xam ne du leen féebo, mais bi dañ leen di jox problème ñoom. So ñun lépp lu si am, ñun ñoo ko war a gaadu, ñun ñoo ko war a end. Moo taxoon ma ne we break down ak yooyu noonu, but it's okay. Léegi mun nañ koo summarize, then ñu move on. Then comme nu ma ko waxee, now final balance bi boo xam ne dañ ko hand over, final cash bi boo xam ne it's at the bank, it's about 30,643, 49 dalasi 40 bututs. So loolu moo fa nekka. Comme nu ma ko waxee, ñu ngi am ñaari promoters yoo xam ne ñu ma waxoon ci gannaaw, they owe together 81,000 dalasis. So loolu yëpp soo ko boolee, it's gonna be 101,649.40. So copy baa ngi nii, dinañ ko hand over to the executive. So ak basically lii suñ ko confirmé everything, ñu print out ko, we also hand over that note to them, to the sport council. Then ñu ñëpp ku nekk mu amee copy daal.
When it comes to the handing over, there was an handing over process that we went through. Some of the documents were given to us, some of them are all pending. They are still pending. When it comes to the correspondence email address, when it comes to the Facebook account, when it comes to the Gmail account, when it comes to the logo, the letterhead, the stamp, all those ones are not yet handed over to the Secretary General for us to proceed on other responsibility that was given to us. Some of those handing overs were done, like, for example, the printers, the TV scanner, the refrigerator, the full desk set, official chairs, you know, Facebook account is not yet, and all the logos, the GWA logo is not yet, the GWA email account, the GWA UWW account, and metal browsers, 24, official desks is two, official cupboard is two, prayers mat is two, you have the ceiling fan one, official key, boobu, that was also given to us, and the bank book is not yet given to us, for us to have access to the bank. There is a statement that is given to us that is showing out that there is an amount that is left in the bank. Out of $230,000 that was presented to the General Assembly on the 26th of October, up to now, there is an expenditure of almost 200,000 that is already done, which drive us to the balance of $30,000 that is left at the bank for us to use, for us to officially start with. No document is handed over apart from kayiti kër yi nga xam ne moom lañ wax ne jot nañ ko. Dinañ find out, they will investigate about that pour xam ndax jeex na, ndax jeexul. Su jeexee, su xaalis bi jeexee, dinañ wax stakeholder yi ne jeex na. Su fekkee ne xaalis bi mu ngi fa, dinañ wax ne mu ngi fa. Waaye nag, according to ñoom, ñu ne the project is already phased out. Comme projet dafa mel ne xaalis bi ñu investoon si EU project bi, xaalis boobu noonu dafa mel ni si ñoom ñu ne jeex na. Xëy na loolu bokk na si li tax joxuñ ñu, hand ñu over anything about that project. So dafa mel ni ñun project boobu officially ñun xamaguñ ci dara. Whether dinañ find out nag from GCCI, ñoom ñoo nekkoon di amee woon project bi, because association bi nekku ñoon doon implement project bi. Ñoom they were just beneficiary, ñu ko doon implement. Ñu ne GCCI ñoo ko doon implement, then ñun we will talk with them. License bi wàññi nañ ko from like, bëre dóor bi was 5,000, mbapat bi was 3,000, wrestlers yi was 500 and 300, club si was 1,000 dalasi, and managers 300, coaches 300. That was the payment that was done. Loolu nag, incha Allah, nañ ci communicate pour wàññi ko, pour mu gën a yomb si promoteur yi, gën a yomb si mbër yi, pour season bii ñu nekka, pour ñu mun koo soyee, ndax event si mun a gën a takarnaasi, incha Allah.
President of the Gambia Wrestling Association, Matar Sène, moo doon addu noonu ci handing over ceremony bi. We trying to also get Matar right now on the line pour ñu wax ak moom.
Bi handing over bi amee ak léegi, whether there is any other development relating to li mu wax nañ ko investigate and some of the documents yuñ jotagut from the former now executive. Lan moo xew, ndax jot nañ ko ak lan moo tax yooyu jotuñ ko ci handing over bi? All right, whether there was any explanation given. All right, Matar is already on the line. President Matar Sène, congratulations once again. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Naka suba si?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Amadou, maa ngi laa fay di la wax ne jërëjëf, thank you. Ñu ngi leen di sant, gërëm leen bu baax a baax a baax.
All right, jërëjëf. Léegi-léegi ñu ngi déglu say kaddu ci handing over bi nga xamante ne def ngeen ko Tuesday, you and your team, gannaaw buy di stakeholder làmba yi nangoo ne dénkaleen doxalini làmb ci réew mi ci 4 at yuy ñëw. Gannaaw loolu, balaa ngeen doon tàmbali liggéey, foog ngeen jël, ngeen jot li ngeen mun a jëfandikoo pour tàmbali liggéey bi, mooy handing over boobu. Loolu am na, waaye am na lu feeñ ci kaddu yi, mooy am na li ngeen jotagut ci handing over bi. Depuis boobu ba léegi, ndax am na loo leen ci jot finally, wala ba léegi loolu mooy lay situation? And surprisingly, gis nañ about only 30,000 lañ la ngeen jot ci cash ci banque bi. Loolu tamit na def leen surprise, wala li ngeen doon xaar after 8 years yi nga xamante ne executive bu fi nekkoon, loolu leen doon doxal, wala ñoom ñoo fi nekkoon, ñu jox leen that amount? Is that surprising wala lu mun a nekk la ci làmb?
Waaw, jërëjëf Amadou, kontaan nañ lool ci call bi. Kontaan nañ lool tam ci laajte bi. Di wax rek ne alhamdulillah, once again, an def nañ handing over process boo xam ne mandatory la, bi nga xam ne di former executive war nañ ko mën a def. To li nga xamante rek moom mooy si executive bi nga xam ne ñoom ñoo take over. We have a lot of surprises on it nag, mooy all inclusive si handing over process bi ni mu demee. Historically, it's the first time ñu am this official handing over boo xam ne benn turu when it comes to sport. But the expectation bi was more than this, because li nga xam ne moom lañ handed over, bagage yu bari moo desoon. One of them was access to the li nga xam ne rek mooy account, mooy li nga xam ne rek mooy two double double account bi, li nga xam ne rek mooy email address bi, li nga xam ne mooy Facebook account bi, li nga xam ne mooy yeneen account yi nga xam ne moo fa nekk, ak li nga xam ne mooy account bi nga xam ne moom moo nekk ci xaalis bi nekk ci banque bi, ak li nga xam ne rek moom mooy some of the documents that we were expecting, especially the EU project bi nga xam ne is among the biggest project bi nga xam ne moom la history of Lambi Gambia bi nga xam ne moom la mos a am. There was no document that was handed over to us. We don't even have a history about that project, naka la dooree, fan la commencé ak naka la endee. That was not handed over to us. Surprisingly also, li nga xam ne mooy project bi nga xam ne moom lañ am ci Buba zone bi, muy land bi nga xam ne was allocated since Yaya Jammeh's time by the former mayor, yàlla na ko Yàlla yërëm, muy Mayor Yankuba Colley. There was a lot of problems yu xam ne happen na fa, coow bu rëy. Dañ gisoon association bi ak ñi nga xamante rek ñoom ñooy KMC, the mayor and his team, toogoon nañ bañ am resolution ne li nga xam ne mooy am nañ agreement. Agreement bi nag was not based on document or it was based on document, loolu leerul ba tey. There was no document that was handed over to us about that project, muy li nga xam ne mooy place boobu.
All right, léegi
It was a big surprise to us nag. One of the project bi nga xam ne moom happen na time EU project bi mooy land document bi nga xam ne am nañ ko ak yi nga xam ne amaguñ ko. Yooyu itam some of the was, but to be candid enough, liñ doon expect was more than that, but handing over am na. After loolu nag, some of the documents was already retrieved, jot nañ ko back, mooy am nañ access to the Facebook a little bit, because the guy that is an admin now, mooy the assistant secretary, mu ngi am difficulties of naka la moo mun a send information or post any information for now. Waaye démb la process bi doon def ba tey, xëy na tey dinañ ko complete. When some of the other document mooy our United World Wrestling Federation bi nga xam ne we are affiliated to them. Am nañ access to the Gmail account yi ak li nga xam ne mooy email address bi tam, am nañ access on that, and some of the Other documents yi, mënuñu woon a find out any of them, but we are preparing them on our own, like li nga xam ne mooy stamp bi, li nga xam ne rek mooy logo bi, li nga xam ne mooy letterhead bi. All those things ñun ñoo ñu ngi ko prepare si booba to make sure that ne we do the right thing and we use those means pour mun a communicate with the public, especially the stakeholders.
All right, léegi Matar, su ma déggee dafa mel ni comme ni nga ko waxee, am na lu bari lu xew, da ngeen ci am mbégteel, there are surprises ni mu amee. Xam naa dinañ ñëw ci lan nga bëgg a def yow ak sa team bi pour mun a xëj na gestu lenn li nga xamante ne am na. But ci làmb, ndax li am, naka la ko nit mun a déggee? For example, lambi Gambia fu ñu toll, coow li bari na, léegi-léeg ñu dégg ay millions yu ñooy tudd, but after 8 years executive bu fi nekk, at the end of the day, su ma déggee secretary bi mu ne 30,000 ak ñaari promoter yi nga xamante ne dañ am amal association bi yëpp, boo ko boole about 100,000 plus. So after 8 years, lamb lu mun a am ci xaalis is less than 150,000. Ndax loolu kon coow li bari ne lambi Gambia, kon nit mun naa jàpp ne li wax rek moo fa nekk, waaye njëriñ amut ci.
Well, it is very surprising. $30,000 but that is handed over to us. Li ñuy wax ne promoter bi, loolu bor la boo xam ne is more than 4 years. Loolu doo ko mun a based on ne bor la boo xam ne mun nañ ko fay. But the process and the transaction of that debt dafa am so many lu fa xew loo xam ne dafa need pour askan bi ñu understand ko. But dinañ ko make so so much clear because transition bi dafa dooree woon somewhere, am na lapses yi fa nekk. Moo tax loolu ñun duñ ko consider as a money bi nga xam ne la axlu làmba ñoo ko moom ba tey. Xam naa ne nag in documentation axlu làmba ñoom ñoo ko lebaloon ñooñu, waaye loolu dafa yàgg, so loolu doo ko mën a consider. Den li ñu wax mooy xaalis bi nekk on bank, in the bank is 30,000. That is a very big surprise. Te surprisingly, on the 26th of October bi ñu waroon a dem Congress, the AGM, they presented 230,800 and something dollars. That was presented. So within a short period of time, like a month, spending almost 200,000. That is so much surprising to us. And we are going to do our findings, comme na ma ko waxee woon ci geneen rek. Su ñu amee access to the bank, we will print out the bank statement pour understand the transaction that was done, how it was done. Ba pare ndax xaalis bi wuñ doon tudda sax mu ngi fa, ndax su fekkee ne mu ngi fa, naka lañ ko spendé. I think all those things dinañ ko detail out and we will come back to the public. But to be candid enough, expecting woon loolu after 8 years of li nga xam ne rek mooy transition bi nga xam ne rek moom moo fi nekkoon. Dégg naa gars yi doon coow waxtu wala di fi waxtaan lu bari ne the former executive handing woon dara, but I learned from the secretary ne the former executive handing over nañ over 20,000 bi nga xam ne that was 4 years of mandate, and that is 12 years ago, time boobu làmb ak time bi tey. So dafa gis ne soo ko compare, there is a lot of things that we need to look at when it comes to this. Definitely expecting woon that amount of money ne loolu lañ doon fekk ci account bi.
All right, léegi Matar, all right.
Loolu lañ fa fekk.
Ok Matar, transparency and accountability dafa yàgg a nekk problème ci management Gambian sports. Locally, it has been a concern, and in this case maybe wrestling tamit ci la bokka, because most of this money yu dugga ci làmba ci individual lay jógee, promoter yi ñuy fay ak yooyu, mbër yi ak yooyu, license fines ak yooyu. Te loolu dafa laaj pour accountability and transparency. Yow ak sa team, lan ngeen bugg a def pour indiwaat that trust ak yaakaar bu nit ñi am ci yow ba ñu dénk lamb ji, ñu dénk leen lamb ji pour ngeen doxal? Lan lañ mën a xaar ci at yii di ñëw pour loolu ngeen teg ko mu doon lu leer?
Waaw, that's incha Allahu rabbi, loolu lañ start di liggéey. Moo tax boo xoolee days yëpp, right now sax maa ngi ci office bi. Boo xoolee days yëpp, almost 11 o'clock at night lañ dee jógee ci office bi, because ñu ngi establish li nga xam ne rek mooy filing, because there was no proper filing as we see, because am na file soo xam ne pour ñu mun a amaguñ access to it since 2021 ba tey. So a lot of things are happening daal for now, but ñun suñ process of the transparency and accountability, ñu ngi ko teg into the right direction, because moo tax lépp lu ñu def dinañ communicate back to the public. Ba pare dinañ introduce a new system boo xam ne anybody out there mun naa am access to information bi nga soxla when it comes to the transparency of the way we are handling the association. Inshallah rabbi, am nañ experts yoo xam ne they are already li nga xam ne rek ci liggéey bi.
Pour gis ne dinañ mun a establish a proper system boo xam ne filing system boo xam ne and system boo xam ne is well visible pour askan bi yëpp, pour ñu mun ko xam. Dinañ try suñ level best pour gis ne dinañ indi, dinañ introduce jub, jubal, jubanti boo xam ne transparency and accountability boo xam ne moom la askan bi yaakaaroon si ñun. Loolu dinañ ko def, incha Allah. Waaye nag, to be candid enough, liggéey bi yombul. Ñoom ñu fi jógee tam play nañ a very important role, but as we see, as we are going deeply into the files and everything, foog naa ne there is lot that we need to communicate.
All right, Matar, I know we will have more time nga ñëw fi, inshallah, ñu gën a waxtaan ci li nga bëgg a def ak doxalin bi ak yooyu. But finally, ndax bokk na si sa plan si pour ngeen def a thorough audit of the outgoing association wala the former executive as to some of the doxalin yu fa am, especially on financial issues and the project bi nga xamante ne bi wax nga ko is the one of the biggest project ever bu Gambia Wrestling am, amounting to, ma juumut, about $6 million yi, 8 million moom ñang mu ma ko wax. So ndax pare ngeen pour gestu ba stakeholders yi xam implementation boobu, ndax lépp jaar na yoon wala am na leneen li ci rax?
Well, that's true, because li disappointingly mooy there is no single file that is handed over when it comes to that project, apart from the land document yi nga xam ne dañ ne am nañ ko pour li nga xam ne mooy land si ñu am. Suñ mébét mooy dinañ investigate about all these things pour mun a am fact, because ñu ngi establish li nga xam ne rek mooy a document. Ñu ngi defar document boo xam ne ñu ko a strategic plan document boo xam ne moom lañ bëgg a liggéey, te dafa am ay experts yoo xam ne moom lañ hire for that, and ñoom one of their advices is foog ñu establish an audit boo xam ne moo ñu audital the entire naka process of the 4 years, lan lañ liggéey ak fan lañ jëm ak naka la ñoo mën a achieve those goals. Loolu tam foog ñu def ko. Most likely, maybe dinañ go in deeply or not. Loolu dafa dis nekk decision boo xam ne executive nañ ko discuss later, but to be candid enough, foog ñu establish fact yoo xam ne moom la ñoo mën a hold on, communicate to the public, especially the stakeholder, pour wax leen direction bi ñu jëm.
Jërëjëf Matar, ñu bàyyeegum ko foofu rek. Xam naa ne dinañ jokkoowaat, incha Allah, nga ñëw ci plateforme bi ñu gën a waxtaan. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Thank you very much. Matar Sène, president, newly elected president, of course, Gambia Wrestling Association, moo doon indi leeral ci handing over bi ak nuñ fekkee office bi so far, donte ne tàmbale guñ, because Tuesday lañ def and today is Friday, so they still need more time pour mun a toog xam where to start. But apparently am nañ disappointment yu bëree bëri, ni mu ko waxee, si luñ jotagum so far. Mun ñang, you are stakeholder, ndax yow tam da nga surprise?
Non, romba su tur boobu amoon bu ko romba sax moo indi ko, because 8 years ngay tegal nit ñi si 30,000 si banque si boo xam ne sax xam naa nekkul fa woon sax, xam naa dañ ko raba raba dugal ko fa sax bi ñu xamee ne dañ war a defar. Yeah, of course. Waaye Yàlla baax na, banque moom si transaction yi banque yëpp dafa am date ak everything. Mun nañ see dem ba xam si lu leer, parce que disappointment bi rek la axlu làmb am, spécial ñun ñu nga xam ñoo nekk stakeholder si dañ si am SAP, because 8 years, every annual general meeting da ngaa laal one point something. O bu gën a tuuti 900, 8 at, 8 years.
Waaw, waaye xaalis bi.
Lamba develop mu ngi rotate, te xaalis boobu jógee si promoteur, licensing coach, licensing manager, licensing wrestler si ak Fine si.
fine.
Fine si rek daanaka event da ngaa dégg event yi nga xam ne sometime 50 something thousand. Am na fa event yi nga xam ne sax dem na ba 60. Am na mbër bu nga xam ne rek mbër bi rek li fi noonu nekk. Den soo ñëwee nag, some of ñu nekkoon si executive bi di wax ne ñoom ànduñu over woon bu njëkka.
Balaa loolu.
Ok.
Ci ñu taxaw tuuti ci handing over bu am nii balaa ñu dem ci beneen. All right, léegi waaye ñoom mun nañoo wax ne they are not a profit making institution. Dem ñëwoon fe pour make xaalis. Pour bàyyi dañ ñëw Jëlee ñu invest ci làmb.
That's very true.
Ci 4 at, 5 at yu 8 at bu ñu ci nekkee, lan nga gis li nga jàpp ne investment bu ñu def ci làmb, ci luñ taxoon stakeholders yi amoon yaakaar ci ñoom, ci làmb lum soppeeku ci at yi Caam jiite làmb ji ak ñi mu àndal?
Non, structure moom amul si. Lu si am rek mooy ne am na rule and regulation, dinañ fine mbër, dinañ dog mbër, promoteur dinañ la jox déet. Loolu de am na moom, waaye amuñ arène, because project bi du xaalis si làmba. Loolu project la, mooy EU project bi. Te loolu West Coast ñoo am Ndembaan Gaal, fa naa ne CRR ak North Bank, ñetti yooyu leen amagut. Yi nekk Basse mu ngi ongoing, joxe nañ kii pour seet naka leen ko amee. Yooyu 100 by 100 rek te fencing la.
There's no structure bu laa won ne lii man sax suñu West Coast bi waxoon naa gars yi nañ ko def ñaam bi, neen bay ñaam bi comme que bëree amagut fa, parce que 100 meters by square ñi fensal la ko 12 course ou 10 course, def buntu mu am bool te làmb amu fa, ñi nañ ko defagum garden gos mooy gën a nekk bénéfice bu am solo. So loolu moom achieve yooyu am nañ ko si that project bu nga xam ne làmba rek bu ko different different ñoo si doon am, but làmba rek 8 to 9 million la si amoon. Waaye ñoom wan ne ñoom xaalis bu nekku doon seen loxo, GCCI la ne woon project bi, but it was a failed project. Bu ko project bi dañ demoon ba mu yàgg, 5 million bi daanaka def na mes na menteng ba project bi tuuti mu yàqu. Mu jéegi bu am na kuñ contact mu ne 3 million moo si des. Loolu la sax la gars yi raba raba commencé si fence si ñetti arène yenn 100, 150 by nangam. But ñun Ndembaan nga xam ne boobu moo nekk West Coast is 100 by 100, fence neen ko ba mu wër, def neen fa bool da am na électricité yooyu noonu. But only that, nothing, amul dara loo fa bugg a defaat pour tëgg fa làmba. Yaa dem nga kele, yaa def loolu. Xam nga loolu, you cannot call that arène.
All right, léegi.
Loolu ay fencing rek moo si am si projet bu nga xam ne Waaw.
nii. Waaw, ba project bi la. About 8 million.
Waaw, waaye lu làmb liggéeyal boppam.
Waaw, foofu laa bëggoon a
mu jógee ko si charge si comme loo wax.
Ci promoteur yi.
Promoteur bi lu mu fay.
Waaw, léegi li ma jaaxal.
Waaw, loolu moom nag leen gisul.
Mooy ci at bu nekk, c'est mandatory ngeen dem congress.
Yes.
Léegi ci 8 at yi, at bu nekk ñu dem, yi nga wax nii amut.
Non, 4 years bu nekk, 4 years bu nekk.
Waaw, non, every year dafa war a am AGM.
Waaw, AGM, waaw.
Waaw, congress bi mooy 4 years.
Waaw.
So 4 years bu nekk, so every year congress di am, dañu war a wax stakeholders yi làmba lii la liggéey.
Every year AGM.
Waaw, léegi ci loolu damay dégg léegi, foog naa yaa ngi wax ne every year daanaka 1 million la ñoo dugal ci Léegi xaalis bi, fan la di association bi wax ne foofu lañ dugal beneen xaalis bi?
làmb. Am na Waaw, sometime Sometime ay cash power, sometimes ñu indi la cleaner sax, sometimes ñu indi la dëj, condoléance xaalis bi, sometimes ñu indi la the organized committee transport, loo xam ne is between them sax am na ñu dee denied, ñoom gisuñ that money niñ ko.
ba moo des ay
But anyway, dinañ day fexe ba si financial report bi ba am ruq-ruq yi ñu ko dugal, but xel du ko dee nangu. And since date noonu la doon nangu, xel yi duñ ko dee nangu. Waaye tey lu xel yi doon am sikki sàkka ñëw na. Bu ko am na si AGM bu nga xam ne ni ñoom waxoon nañ fi générateur rek 69,000 for 2 days. Loolu sax jaaxaloon na nit ñi. Waaye loolu ñoom bu ñu handing over wane nañ ne daal lu ñu doon wax nit ñi ak xel li si nit ñi doon am, loolu wane na ne loolu du doon am. So lu am daal mooy ne dëgg la, téye nañ làmba for 8 years. Des doo mun a wax ne làmba bi yokkute am na si, structure am na si, làmba bi move na, nit ñi gën nañ koo bugga, nit ñaa ngee ñëw gën nañ koo bugga, dégg nga. Waaye si xaalis si làmba daanaka dañ ko jëlaat dugalee ko ñoom si nu mu leen neexee. Su AGM jotee ñu wax ne lii leen si def, lii leen si def, xorom leen jënd, jimbo, nangam nangam. But exemple mooy ne bu ñu defee AGM on the 26 October ak 30th November moo doon élection bi, mun ngaa wax ne sax one month, te ñu ngi ñu waxoon ne 200 something thousand mooy balance. Congress moo si tegu, mooy élection bi. Day élection rek la si DWA am event, dégg nga. So boobu noonu ñoom si la 200,000 boobu daanaka 190 something thousand si congress boobu noonu rek nana mes na menteng. So ñu ne 30,000 moo si des. Ndax that 200 sax, that money, it was there, because ñoom amoon nañ candidate, mun na am wiinut, ñu ñëwaat back defaraat seen affaire ne 190 bi use nañ ko, 30,000 moo si des, ñu dem dugal ko. Ba loolu yëpp ni mun na ko xam ndax that 200, it was there. Banque bi dina la ko won, gars yi dina am ndax 30,000 bi balaa ñu handing over leen tam dugal ko fa. Loolu tam, loolu yëpp nit ñi dina leer.
Noo tax man loolu la ci ndax pare na dem that far.
Waaw, moo tax Non, xam naa dem faa bi du am njëriñ sax.
Non, pour gën a leeral.
Waaw, kanaa gën a leeral dem faa bi mooy lan. Bi ñu defee AGM ne balance li fa nekk 200,000 angale. So after congress moo am, congress boobu noonu ak time bi ñu fa def, ndox laa gis ñi jënd fa, gisuma fa añ ak yooyu noonu. Xëy na AGM soo léegi loolu boo si bëgg a def 190 something thousand.
Xam nga dafa Waaw, léegi
ndax that 190,000 mu ngi woon si banque bi.
Pour Matar
Xam nga loolu dafa jar a laajte. Ndax 30,000 bi dang kañ la dem si banque bi, ndax mu ngi fa woon?
Waaw, léegi loolu xam nga Léegi li ma wax loolu ko mun a leeral comme ni nga ko waxee, foog ñu justify comme Matar ni mu wax, foog ñu gestu.
Yooyu noonu yëpp dañ ko war a laajte.
Ñu xam gestu boobu dina baax ci ñu fi nekkoon pour ñu xam ndax ñoom liñ wax noonu la demee.
Yes.
Ak Matar mi nga xamante ñi mu àndal team bi, soo that ñoom ñi nga xamante dañ am lu ñu leen di xaaree, ñu dégg lu bari, nit ñi xam ne lii lañ fi fekk, ñu wax ko stakeholders yi, ñi xam lii lañ fi fekk, pour ñu xam expectation ci lan lay, fan lañ ko war a peek, fan lañ ko war a xayma, parce que fu nekk nii yaakaar bi bari na ak yooyu, làmb ji ak yooyu.
Ba that's true.
Dem na ñëw na làmbi Gambia, parce que Loo gis tamit, leadership bi moom mooy lépp. Su fekkee ne foofu daanaka ñu ngi ci am ñaari xel ak yooyu, problème mooy bopp bi. Yaa ngi wax ne lamb nit ñi gën nañ ko bugga, mu ngi yokk, waaye est-ce que Waaw, léegi waaye lii fan la bàyyi lambi Gambie at the end of the day?
Yeah, of course.